Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Soxna Aïda Saliou, voyante bu mag bi Wally Ballago Seck def na ko ajaratu Aïda Saliou, moom mi nga xam ne ab voyante la. Wally Ballago Seck dafa yëkkati benn béeb Màkka jox ko ko, ne ko: "Yaay booy, demal nga siyaare ji Nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam." Loolee mooy li fees xol bi, daal di fees bëri barongo ñi di duuru ci moom. Moom soxna Aïda mu ngi wax ci Wally Ballago Seck, nee na: "Jëf ji nga ma jëfal, jëf ju rëy la ci man, jëf la joo xam ne du jëf ju tuut ci samay gët, du jëf ju tuut itam ci sama xol, sama xel itam na mu koy xalaatee ëpp na ci rëyaayam." Moom soxna Aïda ma nga bég ci Wally Ballago Seck banaan ko: "Li nga ma jëfal jëf ju garaaw la, jëf ju ngand la. Képp koo xam ne ab julit nga fii ci Sénégal, képp koo xam ne ci tarixa yi nga bokk, bég nga ci jëfam jile, murit ci muy laayeen yi, tijaan yi, ñaseen yi, képp koo xam ne ci kunta kunta yi nga bokk itam, bég nga ci jëf ji nga xam ne moom la ma Wally Ballago Seck jëfal, muy yëkkati benn billet avion jox ma ko, ne ma demal nga siyaare ji Nabi Moustapha." Muy loo xam ne nag jëf ju rëy la. Waaye bala ma cee wax dara, bala ma cee dem, damay baalu àq sénégalais yi, damay baalu àq képp koo xam ne daan nga bégge soxna Aïda Saliou, moo xam ngay soppe ci man, dama jaral la ngay xeex saa su nekk di xuloo ndax man soxna Aïda Saliou itam maa ngi balu xaq ñi nga xam ne damay liggéeyandoo ak ñoom, ndaxte liggéey bi may liggéey dafa ànd ak xaq loolee. Ndax nag yenn saa yi nga téye alalu doomi aadama, waroon koo jox xaalisam, mbaa sax nga war koo liggéeyal, liggéey ba yéex, loolee lépp dafay am ci suñu liggéey. Waaye ñu ngi ciy jéggalu ñëpp tey baalu xaq ñëpp, ndax fa ma jëm waruma fa yóbbaale àq kenn. Te itamit nag Màkka kenn du fa yóbbu sa bopp, dañu lay jox nga mën faa dem, mbaa nga am ko nga mën faa dem, mbaa suñu borom dogal ko woo la fa nga dem wuy ji, mën a ziyaare ji Nabil Moustapha. Léegi nag del ma ci yokkal ajaratu. Ki ma def ajaratu mooy Wally Ballago Seck. Maa ngi koy bàyyeeg suñu borom, maa ngi koy ñaanal Yàlla bu ko cat sonal, maa ngi koy ñaanal itam lépp lu mu bëgg ci àddunaam, Yàlla na ko ko suñu borom yombalal. Man nag def na ma ni yaayam, waaye tamit nag def naa ko ni sama doom. Te itamit nag lépp dina leer nañ, dinaa ko ñaanal lépp loo xam ne moom la ragal, Yàlla bu ma ko jege, lépp lu mu bëgg Yàlla na daw ut si ko. Ma dem ci Bijou Ngoné bu 2STV, seen nañ ko moom ak Adja Diallo, ñu toog ci seen biir kër di njaay cekkente. Bijou Ngoné ma nga naan ko: "Saa boo ñëwee sama kër am na toj toj boo defati." Ñuy tooñante ñoom ñaar, mu naan ko: "Mbaa duma confirmer." Ñoom ñaar ci seen vidéo ba ña ngay njaay cekkente di wanante, ñoom ñaar kenn ku ci nekk am nga lu séq ak sa morom ci jàmm ak salaam. Ma dem ci 60 star yi nga xam ne bàyyi nañu jàngum l'école lu yàgg te terewul jamono ji lay réussir nañu, bokk nañ ci ñi ñi gën a tudd ci àdduna wërngal këpp. Ci biir star yooyu seen nañu ca ki nga xam ne moo di Rihanna, seen nañ ca Jay-Z, ba ci ñeneen ñoo xam ne ay nit ñu siiw lañu, ay nit ñu am alal lañu, am nañu succès bu doy waar, am nañu bayre ci li ñuy def. Moo ne de dañoo teel a bàyyi am njàng. Mu bokk ci ñooñu le ngóoru Prince Arts, ki nga xam ne moom moo di Youssou Madjiguène Ndour, le roi du mbalax, ki nga xam ne Sénégal gii la bàyyee ko, doom ci ndey soxna ak Elimane Ndour. Moom Youssou Madjiguène Ndour, borom IGFM, Youssou Madjiguène Ndour borom GFM, borom TFM ak rajo Futurs Médias, borom L'Observateur, ki nga xam ne moom moo innové ci mbirum musique, moom moo yéeg ba ci kaw, toog ci kaw, indi fi disque d'or. Moom Youssou Madjiguène Ndour, façon diplôme bu ci nekk indi na ko ngir musique. Waaye nag ku teel a bàyyi am njàngam la. Ginnaaw bi nga xamee ne nag ci la juddoo fii ci Ndakaaru Njaay, Youssou Madjiguène Ndour ci la tàmbale woon dugg ci benn troupe théâtral, nekkoon fa ab woykat. Noonee ci la tàmbale ay yëfam, donte ni ba muy am 10 at ak nangam ci la tàmbale di woy ak a defi yëf, bàyyi am njàngam, donte ay way juram nag sañaxaluñ ko, forcé wuñ ko ci dara. La ñu bëggoon mooy mu am daal mu daal di réussir ci àddunaam. Léegi nag Youssou Madjiguène Ndour tekki na ba fi nga xam ne fa la jàngkat yi daan tekke, romb na foofu la bay fay ñi nga xam ne sax ñoo ko gën a jàng fuuf, yara leen ab salaire am, yar seen teraanga, di leen jox àdduna ak la ca biiram. Youssou Madjiguène Ndour compté nañu ko ci 60 stars yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci àdduna te seenum njàng dañu koo teel a dog. Youssou Madjiguène Ndour moomale nga xam ne dafa teel a dog am njàngam, gis nañu ko ci kanamu Macron ak soxnaam sax fi nga xam ne moom moo di ca France ci fête de la musique, mu taxaw di leen wayal, ñuy fecc ak di bége. Moom le roi di mbalax siggilati na Sénégal, siggil na Afrique ci li nga xam ne moo di loolee mu am, muy daraja ju mag a mag joo xam ne suñu borom may na ko ko. Ma dem ci ki nga xam ne moo di maître Abdoulaye Wade, Pape du Soppi, maanaam góoru soppi si, ki nga xam ne mooy bàyyi ci Karim Wade ak si njëli Code Viviane mi nga xam ne moo fi nekkoon président laata Macky Sall di ñëw. Moom Abdoulaye Wade jëf na jëf ju rëy, jëf ju garaaw, jagleel ko Déthié Fall, Mame Diarra Fam ak ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye. Gannaaw ba ñu leen jàppee, defeere leen, fëgg leen mandat de dépôt, niki démb la ñu doon attewaat Ahmed Aïdara, waaye dañu koo dàqaat ba 27. Ci même jour boobu la ci lañ war a atte ki nga xam ne moo di Déthié Fall ak Mame Diarra Fam. Ñoom ca flagrant délit lañ leen yóbbu. Ahmed Aïdara ñu war ko yóbbu ca Pikine ak Guédiawaye, muy tribunal ba fare foofu le. Moom maître Abdoulaye Wade dafa daal di yebal benn délégation boo xam ne délégation wàllu Sénégal la, daal di jël benn avocat ne ko demal.
Nga layool ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara, layool Mame Diarra Fam ak Déthié Fall. Moom Abdoulaye Wade avocat la leen jëlal ngir fas yéene leen na tubayul, ngir fas yéene leen a défendre ba ñu génn ci li nga xam ne moo di jur jàng wi ñu nekk. Ginnaaw bi nga xamee ne tekk nañu leen loxo, moom Ahmed Aïdara dañu ko daal di renvoyé waat ba le 27 gii ñu dëgmal, muy altine gii ñu jëm, ci lañ ko fas yéene attewaat. Ñu xool ba xam wan leen fa muy mujjee ki gëtam, ndax dañu koy tëj mbala dañu koy libéré. Ki ñu war a libéré moo di Bébé Aïda. Bébé Aïda doom ci Zal Makeup ci Pikine tali bu mag la ko benn femme fekk ca fa mu nekk, daal di koy fob bokk ko ci wetam gi di dox ak moom. Benn vidéo bu ñuy seen nañ ca ndaw si mu leer nañ, mu wax yare xale bi mel ni ku ko xam, maanaam dafa mel ni ñoom ñaar xamante nañ bu baax. Ndaw si jël Bébé Aïda dafa mel ni xam na Zal Makeup, ndax ni mu ko yore Aïda ma nga ne tekk ci ay loxom, dafa mel ni miinante nañu ñoom ñaar. Tax nañu bari jàpp ne enquêteurs yi jamono jile nag am nañ fu ñu teg seeni tànk, am nañ fu ñu teg seeni gët, fu leer nañ foo xam ne danañ am kuñ ci mën a téye. Am na kuñ jotoon a jàpp ci yëfi la di ko enquête, waaye dem nañu ba mu leer leen nañ la du kookule. Ci lañ ko daal di libéré ne ko delluwaat ci seen biir kër, maanaam dellul ci sa yitte, lañ doon wër ci yow nekkul ak yow, bokkul ak yow. Ka ñu gis nag ci vidéo yi jamono ji la gaa yaa ngi koy partagé, foo tourné ñu ngi naan libéré Bébé Aïda, ki ko jël na ko delloo si ay waajuram, ndaxte yenn yi jëf ju ñaaw mënu koo weesu. Ñi nga xam ne ñoom la Zal Makeup daan defaral make-up, muy xale jigéen ñi ci bari, ñi nga xam ne ñoo fare ci mbirum showbiz bi, ñëpp ngay gën di def ay vidéo di ko jàppal tànk, di wax xale bu jigéen bi nga xam ne moo jël ndaw si leen na ko daal di delloo si, ndaxte doom dafa sax ci xol, te itamit nag bàyyam mënatul liggéey normal, ndax doomam ji nga xam ne moom la ñu enlevé yóbbu. Te loolee ki ko def jubluwu ci lenn lu dul perturber ko, jubluwu ci lenn lu dul soxo, jubluwu ci leneen loo xam ne lu dul loolu dong la. Kon nag na delloo si doomi jàmbur, lu mu moomul na ko fa bàyyi, loo xam ne du sa yëf bàyyi ko ak ki ko moom. Loolee la ko ñëpp di wax, man itam ma naan ko delloo si ko, ndax li nga moomul moomuloo ko, teg ko fi te nga dem ci leneen. Ma de te ngeen wéy di farlu ci ñaari baat yi la, muy farlu ak foogu. Li ci des nag borom bee ko yere, ku ci amagul xar Yàlla bu mu la ump. Jërë ngeen jëf, ba altine ak jàmm.
Sant ku fegal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal bëro si ndawal fooy añee. Feeling Dakar laay añee. Njum te gënul rëy ku jëfelile, rawatina toog di xaaru bañ koy foye. Feeling Dakar laay añee. Man ki ma doon seet ba ma ko gisee laa noppaloo ni bëggatuma, amatuma, xamatuma, namatuma feneen fu dul fii Feeling Dakar, fu dul fii. Bilaay kon kii kay sant ko war na ma, kon kii kay teewlu ko war na ma. Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki àddina. Man Pape Mboup mu Serigne Saliou, seen soppe, borom fooy añee, borom tarolis. Maa ngi leen di wax ni Feeling Dakar laay teewlu, moom laay suivre, na ko ñëpp bàyyi xel. Feeling Dakar moo fi ne. Man Pape Mboup maa ngi ci biir.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Ah, man Dieyla maa ngi seetaan Feeling Dakar, di leen wax gars yi ne ñëpp daw abonné ji, ndax kat lépp fii lay xewee. Maa ngi ci biir.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar yaa ngi.